Ku xamul jigéen personnalité am danga koy saaga. Jigéen ñoom dañu am benn melokaan bu ñu mel, mooy ne toujours dañuy yëg ne xale leen. Moo tax Europe doo laaj jigéen ban ñaataat nga am. Personnalité boobu nag olof daf ko jaawale, jàpp ne jigéen day immature, mu ne jigéen xelam dafa sëgg ak a mën a fen. Léegi dama bëgg ngeen waxtaan ak man ci xel mu sell, ndax gëm ngeen ne Yàlla mission bu rëy bi tudd islaam mu dencal ko yonantu bu mag bi tudd Muhammad, dina wàcc mission boobu, Jibril ñëw, benn jigéen mën a récupérer yonantu bi, xamal ko ne malayka la, dalal ko, jox ko kalma, yóbbu ko uti solution ci benn affaire boo xam ne waa Màkk yépp a ngi nelaw, kenn yëgul ko. Même Ababacar Sadiq mu ngi toog mënu koo yëg. Xadijatu képp uuf yonantu bi, mat ko ndey, mat ko baay, mat ko sëriñ, mat ko xarit, mat ko jabar, mat ko wéttal, gide yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba lislaam tegu ci yoon, ba tey nga sañ a bàkku ne jullit nga. Jigéen moo ko jàppale. Yonantu dem na bay sangu, Alxuraan na ko yaa ayyuha muddaziru qum, yaa ayyuha muzammilu qum. Jigéen bi moo wan yonantu ne loolu malaayka la, du jinne, jinne la ko foogoon. Mu ne ko su fekkee mu ngi ñëw rek wax ma ko. Mu ne ko mu ngi ñëw, mu fuq musóor gi, mu ne ko anam, mu ne dem na, mu musóoruwaat, mu ne ko anam, mu ne ñëw na, mu ne ko dalal yaa rasulillahi, man dama gëm ne li wàccoon ci yonentu Yàlla Isaa képpay ñëw ci yow, kañ dem ci suma seetkat bi. Avec ça ngeen ne seet xaraam na. Ñu dem, Xadijatu wax, yonantu ne patt di noppi di lax lox, mu ngi bokkatu ci kaw Xadija ndax ñemeetut. Xam-xamu certitude suy wàcc ci yow ci dut la lay fekk. Xaw ma ndax dégg ngeen fi ma waxee. Xaqul yaqin balaa ñëw ci yow daf lay fekk ci aynul yaqin, fekk romb nga ilmul yaqin, nga door a egg ci dëgg gëtu, ci dëgg-dëgg xuquuqiya gi. Sang Njaay yàlla na gudd fante wéer waay, bañ ko sax wóorul. Bi yonantu Xadijatu expliqué, waa ji laaj yonantu na ko ndax li ndaw si wax dëgg la, mu ne ko waaw dëgg la kay. Mu jël loxo bi fóon ko na ko bis buñ lay génnee Màkka su ma fi nekkoon dama lay faral. Yonantu siggi na ko ah man mii waa Màkka ñoo ma tuddee al amin, ñu ne man dama wóor, man suma maam mooy borom dëkk bi, suma baay juddoo ci dëkk bi def ma fi dara, fu ñu may génnee man fii laa gën a bëgg de. Mu ne ko yaa rasulallah da nga di xale, waaye li Yàlla def ci yow nga war koo indi ci àddina, kenn mësu koo indi te génnewuñ la, dineen la génne waaye duma fekk damay de. Bés booy woote ci lislaam xamal ne man gëm naa la te bëgg naa la, yow yaa rasulillahi. Jigéen moo jël yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yóbbuwaat ko ci kër ga di ko raay, raay laa wax, di raay yonentu bi lu neex, di ko wax ju neex, te naan ko yow looy ragal, lan ngay tiit, yow sa xeet wii nii ñooy buuru Màkka, bi nga nekkee xale yaa njëkk a formé organisation pour défense ñi néew kàttan ak ñu ñuy nangu seen alal te jubloo ci kenn ku la fay. Yonent bi di ko xool rek ci bët, Xadijatu di ko raay di dalal xelam, nan ko góoroo góor yaa ci gën a jongoma te musoo mooy Yàlla. Yaa ngi fàttale ko sa kersa gu bëri gi keroog bi nga ñëwee liggéeyal ma, sa mbokk yi ne la demal takki jabar ngay wër suma kër, góor gu baax rek a ko mën di dalal yonantu ba yonantu dal. Jigéen a def loolu. Xam nga loolu lu mu lay wan? Daf lay wan ne olof ci boppam moo gàtt xam-xam, xamul jigéen, moo tax ñu ne jigéen ni weenam sëggee la sëggee. Dama ne taxaw leen foofu. Bi sa yaay di ñëw sa kër bàyyi ween ne jodd joddaaral taxaw, du sa bàyyi ko nàmp di bës bam neex ko mu jur doom nga nàmp ba mu sëgg. Kon su weenam sëggee danga naan sa baay bi dof ba sëggloo sa weeni ndey moom doomaraam la. Misaal xelu jigéen ci ween fala saaga mën a yem, ndax benn jigéen xëyul rek say ween daanu sans complicité góor, ween yépp dañuy taxaw. Kon dafay jaadu nag ñu mën a xam dëgg-dëgg lan mooy jigéen ak kan mooy jigéen.